Salaamaaleykum suñu mbokk internet, ñoo ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di ñëw yéen ci information bis bi tey ji di samedi 27 août 2022. Waaye laata loolu, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne gën nga ci page bi te abonné go, ñu ngi la ñaan nga abonné tatal ko notification bi. Su ko defee suñu yeneen vidéo ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Aca gaay, ñu door information yi nag tey, doore ko ak joueur bi nga xamante ne mooy Michy Batshuayi. Mooy Batshuayi. Batshuayi nag nekk joueur boo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy waa Chelsea ñoo ko moom, ñoo ko abal ki nga xam ne mooy Besiktas. Ginnaaw bu nekk Besiktas nag, saison bi passé dugal na fa lu toll ci 14 buts. Moom mi nga xamante ne mooy Batshuayi nag di attaquant belge. Ñi nga xamante ne ñooy waa Salernitana nekk fële na la ca Italie, première division Italie bi, ñoom ñooy soxla attaquant bi nga xamante ne mooy Batshuayi nekk foofee noonu ca Besiktas te Chelsea abal leen ko. Waa Salernitana nag nekk foofu ci championnat bi Italie nag, ñoom nag jóg nañ ngir jënd ki nga xamante ne mooy Batshuayi, te négociation sori na lool. Moom mën nañoo jàpp ne ki nga xam ne mooy Batshuayi dina football foofu noonu ca Salernitana nekk ci championnat bi Italie ba. Bu ñu jógee ci Batshuayi, ñu ci joueur bi nga xam ne mooy Hudson Odoi nekk fële na la ca Chelsea. Hudson Odoi nag nekk na joueur boo xamante ne ci waa Chelsea ñoo ko moom, te ñi nga xamante ne ñooy waa Bayer Leverkusen fële ca championnat bu Allemagne ñooy négocier pour Chelsea jaay la attaquant boobee noonu ngir mu dem foofu noonu doxal fa. Kii di Hudson Odoi nag manque de temps de jeu bi nga xamante am na ko fa ci Chelsea, te kii nga xam ne mooy Thomas Tuchel boole ko ci plan de jeu, moo tax ne kii nga xamante ne di Leverkusen nekk fële na la ca Allemagne moom moo soxla joueur bi nga xam ne Hudson Odoi di excentré, moom loolu la muy def. Bu ñu jógee ci Hudson Odoi, ñoo ci joueur bi nga xamante ne mooy di international sénégalais bi di Diao Baldé Keita. Diao Baldé Keita nag, ginnaaw ba nga xam ne libre na contrat fële na la ca Cagliari, moom mi di attaquant international sénégalais boobu noonu Diao Baldé Keita nag signé na ak ñi nga xamante ñooy waa Spartak Moscou. Club bi di Spartak Moscou nag moom moo jënd international sénégalais bi di Diao Baldé Keita nekkoon fële ca Cagliari. Ginnaaw ba nga xamante ne kii di Diao Baldé Keita libre na nag, maanaam contrat am jeex na ak ñi nga xamante ñooy waa Cagliari, moom mi di Diao Baldé Keita nag choisir na dem fële na la nga xamante mooy ci Spartak Moscou ba officiel na. Kii di international sénégalais bi di Diao Baldé ren foofu na la football ci Spartak Moscou. Bu ñu jógee ci Diao Baldé Keita, ñu wax ci joueur bi nga xamante ne mooy di Neal Maupay. Maupay nag attaquant la bi nga xamante ne moo ngi nekk fële na la ca Brighton ci championnat bu Angleterre ba. Moom mi di Maupay nag nekk attaquant Brighton. Club bi di Everton nag moom moo jënd ki nga xamante ne mooy Neal Maupay nekkoon attaquant fële na la ca Brighton. Officiel na nag, ñi nga xamante ne ñooy waa Everton jënd nañu joueur boobee noonu ngir yóbbu ko foofee ci club bi mu jàppale naataango ñi nga xamante ne mooy Frank Lampard di seen coach ba. Maupay nag nekk attaquant boo xamante ne am na siiw na loolu ca championnat bu Angleterre boobee noonu, ndax moo ngi doon fële na la ca Brighton. Ñii di waa Everton nag ñoom jënd nañ kooku noonu di Maupay. Bu ñu jógee ci Maupay, ñoo ci joueur bi nga xamante ne mooy di Bernardo Silva. Bernardo Silva ne nekk na joueur boo xamante ne mercato bi club yi mag yëpp presque ñoo ngi ko doon laaj, ku ci mel ni Barcelone moo ngi ci woon. Jamono ji nag kii di Paris Saint-Germain moom moo ci nekkoon, ba waa Paris sax envoyé woon nañ lu toll ci 70 millions d'euros ñee di waa Manchester City pour jënd joueur boobu nga xamante ne mooy Bernardo Silva. Waaye ñii di waa Manchester City nag ñoom dañoo rejeté offre boobu noonu Paris Saint-Germain def ci joueur boobu noonu, ndax bëgg-bëgg Manchester City nag mooy téye ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva foofee noonu ca club ba mu daal di doxal. Te Bernardo Silva nekk na joueur boo xamante ne club yu bëri dañ ko soxla, ko ci mel ni Barcelone sax moo ngi ci woon di négocier. Waaye ñi nga xamante ne ñooy waa Paris nag, offre bi nga xamante defaat nañ ko bu toll ci 70 millions d'euros, ñii di waa Manchester City nag dañ ko rejeté ngir xamalee na seen joueur boobu noonu di Bernardo Silva duñ ko jaay ci somme bu toll noonu, wala sax duñ koy jaay. Buñ jógee ci Bernardo Silva, ñoo ci joueur bi nga xamante ne mooy Lucas Paqueta nekk fële na la ca Olympique Lyonnais. Moom bi di Lucas Paqueta di attaquant brésilien, club bii nii West Ham nekk fële na la ci Angleterre ñoo ko mujjee jënd nag ci somme bu toll ci 60 millions d'euros. Loolee la waa West Ham teg ngir jënd joueur bi nga xam mooy Lucas Paqueta nekk fële na la ca Olympique Lyonnais. Bu ñu jógee foofu, ñu dem fële na la ca Barcelone, wax ci joueur bi nga xamante ne mooy Memphis Depay. Memphis Depay nag, bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Sport, moom nag moo nga xam ne kii di Memphis Depay mën na des foofu noonu ca Barcelone ngir doxal fa, ginnaaw nag ba nga xamante ne kii di Memphis Depay négociation yi mu doon amal ak yeneen club daal ne da koy mujjee dagg nag. La waral loolu nag nekkul lenn li nga xamante ne mooy kii nga xamante ne di Aubameyang ñu annoncé ko fële na ci Chelsea, te xel yëpp jàpp na dina dem foofu noonu ak gannaaw accord bi nga xam ne am na ko ak waa Chelsea. Loolu tax ñi nga xamante ne waa Barça nag décidé ngir garder ci ñoom ñaar ñooñu kenn muy te ki gën a leer na mel na ni mooy jamono ji Memphis Depay, ndax ginnaaw négociation yëpp yi nga xam daan naka amal ak yeneen club yi, kii di Memphis Depay nag arrêté na négociation yooyu noonu. Ki xam ne loolu nag du kenn ku dul journal bii di Sport, moom moo yëgle loolu. Kii nga xam ne mooy Aubameyang nag, ñii di waa Chelsea nag ñoom sori nañ ci loolu sax ba xel sax njort na ren jii kii nga xamante ne mooy Aubameyang dina dem fool foofee na Chelsea, ndax accord am na fa te waxtaan nañ ba juboo ñoom ak gone gii di Aubameyang pour mu dem foofee noonu ca club ba doxal. Buñ jógee ci kii nga xam ne mooy Aubameyang, ñu wax ci joueur bi nga xam ne mooy Frenkie de Jong. Moom nag Frenkie de Jong, jamono ñi gis nañu ay club yu bëree bëri dañoo jóg ngir jënd ko foofee na ca Barcelone, ginnaaw ba nga xamante ne kii di Manchester United jógoon ak Chelsea, seen naataango bii di Liverpool nag ñoom ñoo jóg ngir dugg ci dossier boobu noonu ngir jënd kii nga xamante ne mooy Frenkie de Jong ngir yóbbu ko foofee noonu ca club mu doxal. Kii nga xamante ne mooy Klopp de seen coach bi nag moom nee na dafa bëgg ñu renforcer ko milieu terrain boobu noonu, ginnaaw ba nga xamante ne yii ni ay Thiago Alcantara dañoo blessé. Moom nag moo ngi sàkku pour ñu jëndal ko ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong moom nekk ca Barcelone. Ba tax na instant négociation ak Liverpool nag jamono ji moo ngi accéléré, yokku na carrément Ba kii nga xamante ne di waa Liverpool nag ñoom ñoo ngi tàmbalee sori ci dossier kii nga xamante ne Frenkie de Jong ngir jënd ko yóbbu ko foofee ci Angleterre mu doxal. Bu jógee ci Frenkie de Jong, ñëw ci attaquant bi nga xam ne mooy Braithwaite, nekk foofu tamit ci Barcelone. Ñi nga xamante ñooy waa Galatasaray nag ñoom noppi nañ ngir jënd attaquant Barcelone boobu di Braithwaite, jege na lool sax ngir dem foofee noonu ca championnat bu Turquie bi ngir doxal. Bu jógee ci Braithwaite, ñu wax ci attaquant bi nga xamante ne moo ngi fële ci Atlético Madrid te kii di Barcelone moom ko ba léegi, muy Antoine Griezmann. Moom nag Griezmann jamono ji nag seetlu nañ ne dafa am ay jafe-jafe foofu noonu ca Atlético de Madrid, wala loo tax ne Barcelone moo ngi négocier pour jaay ko ñi nga xamante ne ñooy waa Real Sociedad, di club bi nga xamante ne ñoo ko génnee kii nga xamante ne mooy Griezmann. Jamono ji nag waa Real Sociedad taxaw nañ ngir jënd ki nga xamante ne mooy Griezmann ngir yóbbu ko foofee noonu mu daal di jàppale seen attaque, gannaaw bi nga xamante ne jaay nañ ki nga xamante mooy Isaac fële na la ca Newcastle. Waaye Real Sociedad nag seen bëgg-bëgg nekkul dara lu signé ki nga xamante ne mooy Griezmann nekk foofu ci Atlético Madrid, tey nekk joueur ba nga xamante ne Barcelone moo ko moom. Jërë ngeen ñëw suñu mbokk internet.